Kon ñaar yooyu bu ci ne mooy safaanu moroom ma. Kon daal Sëñ Tuubaa mi ngi ñuy soññ ñu góorgóorlu ci li Yàlla santaane. Maxtaaral karim mooy li Yàlla santaane rek. Te neen li Yàlla santaane kat ci la jàmm nekk, jàmmi tey ak jàmmi ëllëg. Képp koo xam ne bàyyi na fi la Yàlla santaane dem ca la Yàlla tere, nee na moom moo tànn ànd ak seytaane. Lu mu dugal loxoom na jàpp na loxol seytaane nga ca biir. Mu ne nag boo bëggee mucc ci yii ñuy wax nag, li ci jara jàpp nga jàpp ko, la ci jara bàyyi nga bàyyi ko. Nee na wutal, fexeel ba am yarekat bu farlu nga ànd ak moom du ko déglu ca yam lay digal ak yam lay tere. Kon loolu am na moo rabben si ci haat ji am na solo. Kon mbokk yi, man gisee naa fii ne du ñëpp lañ war a topp, du ñëpp lañ war a topp de. Am na ñoo xam ne ku leen topp ñu réeral la. Am na ñoo xam ne ku leen topp ñu réeral la, ak nuñ mën a tudd ak nuñ mën a sant ak fuñ mën a bokk. Ndax koo xam ne jàngut, jubut, adduna dong la bëgg, mbokk yi, kooku ku ko topp bokkute kii Sëñ Tuubaa di wax. Murabbin zijtihaad du kooku, murabbin zijtihaad du mel ni man, koo xam ne adduna la bëgg taxoo Sëñ Tuubaa di wax, bokkul ki Sëñ Tuubaa joxoñ ne wuti leen ko. Am murabbin sijtihaad, murabbin sijtihaad yarekat bu farlu boo xam ne du caaxaane lenn lu niroog neen du ko jege, waaye li Yàlla santaan du ci sàggan, du ci sonn, bala moo am jàmm da koo def. Kooku loolu mooy farlu. Farlu mooy safaanu sàggan. Boo bëggee tege ci yoon, boo bëggee ku la teg ci yoon, na nga Sëñ Tuubaa neen na nga seeti yarekat bu farlu. Ku farlu mooy koo xam ne du sàggane dara. Waaw, ku farlu mooy ku dul sàggane dara. Maa ngay wéy. Fa kullu man fatama nafsahu bila idnin min alcheikh almurabbi xajila. Fa kullu man fatama nafsahu bila idnin min alcheikh almurabbi xajila. Sëñ Tuubaa nee na képp ku feral bakkanam ci lu dul ndigalul sëriñu bi yarekat, cheikhu murabbi, nee na képp ku feral bakkanam, képp ku beru yoonam, képp ku beddiku te àndoo ku lay teg yoon, te ka lay teg yoon di ko mat, di ko yore qualité yi Sëñ Tuubaa wax, nee na ku def loolu yi xajila, dana rus, dana am gàcce balaa jóge ci àdduna, te ak gàccaam bu ëllëgee lay ëpp gàccaam. Mbokk yi, bu fekkonte ne ab sëriñ mën naa ñàkk, kon Yàlla du tànn kum yónni ci nit ñi. Yàlla mënoon naa bind alxuraan yu bari, dëkk bu nekk mu sànni fa téere bu ko neexoon. Bu ko neexoon lim bëgguñu jot ko danañ ko jot te du tànn kenn. Waaye woowu yoon la tànn, woowu yoon la bëgg, wut koo xam ne da koy seet, fexe ba yokk ko ay qualité bañ gën koo gëm, yokk ko yeneen yoo xam ne day tere kenn xeeb ko, mu yónni ko ci jaam ñi, muy wax ci turam. Naka noonu ni Yàlla tànne yonente bi mu yónni ci noonu, ka Yàlla yónni nu ko neexoon mu def ko ni, waaye teewul tànn na ko ci jikko. Kon yow mi nga xam ne Yàlla dalaa nattu nga nekk kilifa, nga am ñaar ak ñett ñu lay déglu, war ngaa rus Yàlla ci def lenn lu lay tuutal wala luy wàññi, luy néewal doole mission bi nga yor. Ndax sa ñett ñooñu bu leen xeeb, ndax ay jaame Yàlla lañ te seenu dund ñu ngi koy noté. Bu ëllëgee dañ leen di laaj li ngeen doon def, fu ngeen ko teg.
Yow mi nga xam ne Yàlla la jox cër boobu it, bu ëllëgee danañ xayma say jëf. Kon njiit, kilifa, guide lu am solo la, lu mat a tànn la. Ki nga xam ne bu jamono guddee mën naa yilif dara, kooka dañ ko war a beral ab yaram, dañ ko war a yar yar bu baax, ba bu taxawee fees dell fam ne, lam war a def rek lay def, lam wër def du ko jege. Waaw, ndax lépp lu jëm ci mbooloo wala lépp lu jëm ci diine lislaam ji, la cay xeebu ci diine ji lay gën a xeebu, ci diine ji lay wàcc. Kon am na yoo xam ne war nañ caa gën a dolli yitte, war nañ ko gën a jox gëddaam, war nañ ko gën a jox gëddaam. Bu la Yàlla xasee jox yenn cër yi, da ngaa war a suur beneen cër bu dul boobu, ndax benn cër ëpp ko, mu cërub diine. As gor day suur. Bu la xasee def dara ci diine, da ngaa war a suur la ca des lépp, da ngaa war a doylu ci àdduna, ci des lépp nga nangoo ko bàyyee ñi ci des. Waaye di jaxase ak a mélanger, nanguwoo bàyyee nit ñi dara, fu ne ñu gis la fa, lu ne ñu dégg ko ci yow, lu ne nga woote ko te dara leeru la ci. Loolu mbokk yi, yàq la gën a def ci defar, te léegi mi ngi bëgg a bari, mi ngi bëgg a bari, mi ngi bëgg a bari de. Waaw, te fu ne nga koy dégg nag, fu ne nga koy dégg, fu ne boo ko déggee fii, boo ëllëgee nga dégg ko feneen. Waaw, léegi dañuy woote bay woote Yàlla, di woote lu ne. Loolu nag bu dee defarit, la muy defar day na yàq lu ko ëpp, ndax yenn baat yi ku ko woote yaa andi féewaloo, ñëpp mënuñ koo gëm. Jamais de la vie. Am na yoo xam ne ku ko woote faawu ñenn ñi weddi la. Lu ñu maanu maanu danañ la weddi ba noppi waxtaane la cib néeg, toog na cel. Ña nga xam ne amuñu sago nag danañ génn wax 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 comme yow ni nga waxe. Moo tax yenn yi ay teggin moo ko laajut, yenn cër yi woote ko ay teggin a ko laajut. Waaw, na la Yàlla duy ba nga fees dell, waaye danga koo war a sant Yàlla moom te ne dégg nag. Waaye lu ñor nga wax, lu ñorut nga wax, lu ñor nga wax, lu ñorut nga wax. Ah mbokk yi, kuy def noonu doo jóg mukk ci waxi njaaxum, te mi ngi bëgg a bari. Fu ne nga koy dégg, fu ne. Fa kullu man fatama nafsahu bila idnin min alcheikh almurabbi xajila. Sëñ Tuubaa ngay ñëw nee na walaazimu suyuuxa fi lqurbi wa fi albu'di bimtithaali ma minhum yafi. Ma ngay ñëw ci sëriñ si, nee na na ngeen taqoo ak sëriñ si, bu leen leen sori. Bu jëmm yi sore it, na ngeen fexe ba xol ya bu mu soree, na ngeen di déggante. Xam nga ni sama maas yi def léegi, jébbalu dem toog ne dangaa jébbuloo ci kenn ba noppi dem ci sa bopp ci sa yitte. Mbokk yi, sab docteur léeg da lay jox rendez-vous, ngay dem mu lay seet, mu joxaat la rendez-vous, du la bàyyi mukk. Rendez-vous boo ñëw mu fixé la beneen, te boo ñëwee da lay xoolaat, ah leneen lum laajaat mu def ko. Loolu moo lay may, moo lay permettre ngay xam fu sa yaram toll. Waaw, yow mi jébbalu ci kenn it, Yàlla dogal téyewu la, dala bàyyi nga dellu ci sa yitte, war ngaa xam kii xanaa ba ngay jébbalu am na lu tax nga jébbalu, ba ngay joxe sa bopp. Xam naa damaa yaakaar xanaa bëgg ngaa xam lu baax, bëgg ngaa xam lu bon, bëgg ngaa am kattan gu la mën a topp loolu baax ak kattan gu la mën a moytu loolu bon. Loola la sëriñ bi di jëriñ. Bu fekkee mën na ko fi la xam doo sukkuru taqool ak moom, bul umpanteeg moom, bu ko sori, boo ko sori bu fa gëj. Bu fekkee mel na noonu yi, lii nga fa la nga fa bëgg mën na faa am. Wuuteeg ki ma dégg mu doon wax, sama benn mbokk sëriñ neen dañ ko indil ab taalibeem boo xam ne defe naa ci réew yi la nekkoon, daa tukki woon. Nee na moom moo leen di way, moo leen di way saa sëriñ diw mooy saa sëriñ. Xam naa daa ndeysaan daa feebar ba jàq ci boppam, ne leen di way sama sëriñ, wala ñam nekkaloon jaaxle laaj ko ko ndax xamuñu menn mbokkam. Sëñ bi ci boppam nee na Moom bañ ko waxee xamut aw turam, joxu ko dara. Bañ ko indilee jëmm ji it ñu war koo denc, xàmmewul daraam. Dem na denc ko, toog daanaka ren ba déwén di lijjanti mbokkam. Xam nga ne kooku wax dëgg Yàlla, dafa mel ni joxe woon na boppam gannaaw wax na ko, nee na gannaaw neen di wéy saa sëriñ, kon mas na faa joxe boppam, waaye topp ko nam ko war a toppe. Yàlla na ko Yàlla jéggal te jéggal ñëpp. Waaw, ci làmmiñu sëriñ bi laa ko dégg mu di ko jàmbat. Booba taalube taxul ñuy wax, booba taalube taxul ñuy wax, ak njébbalam du ko jëriñu ko lu bari. Waaw, jëriñu ko lu bari. Kon yooyu mat naa bàyyi xel. Relation bi dox suñ diggante ak sëñ bi mooy liñ jot a góor am ci góorgóorlu mu sàmmal nu ko. Tey dinu fàttali sunu bopp ak dinu fàttali Yàlla, bañ a teggi yoon, ak it di ñu dimbale ba suñ bakkam bañ noo man bañ a gis suñ lenn, suñu jëf wala suñ taxawaay wala suñ lenn. Sëriñ boobu nag ñu bëgg ci moom loolu, buñ ko bëggee fàtte teg ko ni tege, loolu dootu yomb, dootu yomb. Nañ koy dégg, buñ mënee ami mbindam nañ koy jël di ci dellu. Li may wax jàng ko moo toog ak sëñ Tuubaa ndax moo ko wax. Li may wax nii, xasida gii may waxtaane nii, toogoon ci kanam sëñ bi mu lay wax moo li may jàng ñooyam képp, ndax moo ko bind. Waaw, moo ko bind, moo ko bind. Neen daal na ngeen tax ko sëriñ si ci ak jege ak ci sori, waaye bimtisaali ma minhum yafi. Tudd na foofu imtisaal, imtisaalul awaamir wajtinaabu nawaahi. Mbokk yi, sëriñ bi bu fekkente ne yaa ngi koy gis di ko dégg, di jokkoog moom, di jonjoo ak moom, mu lay digal di la tere, toppi ndigalam bàyyi tereem dalaa war. Bu fekkee tànne nga ko ne Sëriñ Tuubaa waxoon, murabbin sijtihaad, yarekat bu sawar ci bu yarekat bu farlu ci ndigal Yàlla yi. Bu fekkee mel na noona nga topp ko, dangaa war a toppi ndigalam bàyyi tereem. Bu ko defee da ngay yokk rek ci wàllu Yàlla, da ngay yokk. Waaye bu fekkente ne nu mën a mel ci wàllu Yàlla, cër bu mën a am, bu fekkee ay ndigalam faale wuloo ko, ay tereem faale wuloo ko, njariñul sëñ bi yow doo ci danañ la man def na la ci ëppale. Lu sëñ bi bari bari njariñ, njariñam ka ko bëgg rek moo koy am. Mbirum Yàlla la. Innamal a'maalu binniyaati, yëf yi mbirum Yàlla la. Waaw, ki am xol bu rafet, ki amu bëgg, ki sóobu, kooka mooy am njariñ ya. Waaye ki toog na yàcc yàccaaral, wala ki dem joxe sa bopp mu noppi dem ci boppam, kooka jàpp ma ne yëf yi mën na ko jege. Waaw, kon walaazimu suyuuqa fi lxurbi wa fi albu'di bi imtithaali ma minhum yafi. Fa cheykhu laa yuxaalifu almushafaa, fa man naxaa ridal murabbi intafaa. Sëñ Tuubaa nag gën naa ñëw ci mbirum sëriñ si. Sëñ Tuubaa gën naa ñëw nag ci mbirum sëriñ si. Waaw, qualifié woon na ab sëriñ ci murabbin zijtihaad, ku farlu ci ndigale Yàlla yi di ko def, waaye farlu ci soritele Yàlla yi. Mu wax ne képp ku feral sa bakkan, dem ak sa bopp, te toppoo ci ku jub di la jubal, nee na gàcce rek ngay am bu ëllëgee, te gàcce gi fii lay tàmbale. Fa kullu man fatama nafsahu bila idnin min alcheyq al murabbi xajila. Kon rikk waaye na ngeen taxaw ak sëriñ si, di leen jege. Bu ngeen leen sore it, ngeen fexe ba bu leen umpanteeg ñoom, te ngeen di topp lañ leen di digal, di wattandiku yëm leen di tere. Sëriñ bee Sëñ Tuubaa wax ku ñuy topp ndigalam la, di bàyyi tereem. Ñëwaat na nag ci sëriñ, nee na fa cheykhu, sëriñ bi nag laa yuxaaliful mustafaa, wërta wuuteeg sunna.
Pour te wuute ak yonente bi salawatullahi wa taslimatu alayhi. Fa cheikhu laa yuxaalifu al musaffa. Kon melokaan yi Sëñ Tuubaa jox sëriñ bi, ba mu ci njëkk a jukki mooy daa war a nekk koy farlu ci ndigal Yàlla yi, murabbin zijtihaad. Waaye ndigal Yàlla yi nag mooy farata yi, mooy farata yi. Yiñ santaane def ko farata la, yi ñu tere bàyyi ko farata la. Foofu la farlu di feeñ. Nee na loolu moom war a njëkk a nekk melokaani sëñ bi. Mu ñëw ne nag daa war a topp it sunna Seydina Muhammad. Fa cheikhu laa yuxaalifu al mustafa, fa man naha ridal murabbi intafa. Nee na ku topp ndigalul yarekat bi mel nii, jariñu rek ngay def. Yarekat bi farlu ci ndigal Yàlla yi, yarekat bi topp sunna Seydina Muhammad. Sëñ Tuubaa nee na ku topp kii, ku toppi ndigalam bàyyi tereem, jariñu rek ngay def, jariñu rek. Mbokk yi, dafa mel ni sunu dénkaane tey bii dénkaane la bu yéeme, ndax sëriñ bi lan waroon a dégg lépp dégtal nanu ko, lan waroon a dégg lépp dégtal nanu ko. Waaye nag wax nañu it àndandoo bi gën nu muy mel. Daa war a nekk ko farlu ci ndigal Yàlla, daa war a nekk ku dundal sunna Seydina Muhammad. Nee na ku mel ni kii, bu fekkee baas yii mu joxe ci xasidam gi, ci dénkaanem bi yore nga ko, mu nag wuti ku mel ne def ko wéttal. Sëñ Tuubaa naan di jariñu rek ngay def, jariñu rek. Kon daa mel ni wax ji daal dinay faranklaay. Tegtal nañu kon kañ war a wettili ko, tegtal nañu ka nga xam ne moo matub sëriñ, tegtal nañu kañ war a roy, wax nañu ay jikkoom ba mën nañ koo xàmmee. Waaw, boo seetee ba gis ku la doy, boo ko nattee ci jikko yii la sëñ bi jox ba gis ko, la la war sa digg ak moom mooy ngay toppi ndigalam, di bàyyi tereem, te di ko laaj sa lépp, di ko laaj, del dellu ci moom. Jeex na. Moo la gën a jub, moo la gën a xam, moo la gën a farlu, moo la gën a jekku àdduna, gën laa xam nu ñuy moytoo yi fiy lore. Mbokk yi, ab sëriñ du caaxaan, sëriñ du caaxaan. Lu am solo la, lu mënta ñàkk la, waaye nag lu jafe la nag, lu jafe la it nag. Lu am solo, lu mënta ñàkk la, waaye lu jafe la. Mu ne su ko ñàkk, waaye dafa jafe. Kon jafe gi du tere ñu wuti ko nag. Waaye gis naa ne la temps ñuy gis ku mel noonu, nañ dellu ci mbindum Sëñ Tuubaa, nañ dellu ci mbindam, jéem koo gëstu. Waaw, te wàññi sans maas gi ñuy déglu, ñi nga xam ne lu ñu ràbb def, lu ñu ràbb boole ci përëb, lu ñuy wax lu nekk danañu dugal seen fi bopp. Njàngaleem diine, ki koy wax waru cee feeñ, daa war a wax rek li na ci téere bi. Bu dee aaya, na ko jéem a firi bu ko manee, bu ko mënul firi mu tënku ko. Bu dee hadis, na ko wax nam ko xamee, wala sax mu waajal ko bala moo dem. Bu dee waxi nituk Yàlla, na ko gëstu ba mu leer, te na doon loo xam ne luñ mën a dégg lay doon. Bu koy wax mu wax ko yem ca képp, bañ caa yokk wala mu bañ caa wàññi. Lii mooy jàngalekat bu maanu, jàngalekat bu maanu nga xam ne du yokk du wàññi, du yokk du wàññi. Bu ko defee loolu mooy fukki way yi nga xam ne moo nekkoon dénkaan bi nga xam ne moom la indi woon tey, wasiyatun naafiatun daafia, jële ko ci silsilatun min samarati rawda numéro 7 min wasaaya Cheikh al Xadim.
Boo ko seetee, wax dëgg Yàlla, kenn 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 ku la mën a wax lu gën a wér lii, boo ko doon wër ba àdduna tukki doo ko gis. Koo xam ne ci Yàlla la lay delloo, ah, koo xam ne farata la lay bëggloo, koo xam ne lu bon la lay bañloo, ah, koo xam ne dalay jubóole ak say mbokk, ne la bul iñaane kenn lenn, ndax Yàllaay joxe, ëllëg mën na laa jox lu ëpp lim jox kii, waaye bul bañ kenn, bu la dara jaral xëccoo ci àdduna, ndax àdduna lu jar xëccoo nekku fi. Mbokk yi, lii ku la ko wax, wax na la loo xam ne kenn mënu laa wax lu gën lii. Ba noppi ne la nag laaj na it boo mënoon am ci sa wet koo xam ne mi ngi dundandi, ngay dellu ci moom ci yenn yu jàmp yi, mu lay gàgganti, mu lay gàgganti, di la niital yoon wi, di la teel a woon pakk yi nga jéem koo moytu. Boo ko mënoon am dana baax de. Lu jafele, waaye wutil koo xam ne Yàlla rekk ko ñor, nga xam ne day farlu ci si ndigale Yàlla yi, day wattandiku def lu Yàlla tere, koo xam ne day bëgg sunna lool te fonk. Wutil ku mel noona nga def ko wéttal ci sa àdduna. Loolu lañu Sëñ Tuubaa wax, radiyallahu taala anhu. Kon waxam ji doy na sëkk, doy na sëkk. Kon mbokk yi, loolu moo xajoon tey ci jataay bi. Maa ngi jégalu sax sëñ Ablaye, tey moom dañoo taañaañal. Dañ daan def bu ñu yeggee ci 11 waxtu ubbi antenne bi pour may nit ñi ñu dugg, waaye ñu bare bari ñaare ñi may woo it gannaaw bu émission bi tëjee lañ may woo. Fi ne ba ngoon damay jot ay appel. Dafa mel ni daal ñu bare bari sawaruñ ci dugg ci direct bi, wala xaj na waxtu wi mu doon ajjuma gu jege gi moo tax xam naa. Waaye ñu bare bari daal dafa mel ni direct bi gën te gënalu leen. Waaye du tere rek, gannaaw noonu la émission bi doxe, dañ koy war di fàttali saa suñu àggatee 11 heures. Tey dama xaw a taañaañal ci dénkaane bu am solo bii ñu nekkoon. Kon ku jégglu tey ñaan ci Yàlla mu déggloo ñu lii te may ñu ba kàttan nañu ba man koo topp. Ndax lii kat, mbokk yi, ku ko dégg topp ko da nga jariñu, ni ko Sëñ Tuubaa wax. Ku ko dégg topp ko, sa bopp dong ngay defal. Waaw, ku ko dégg topp ko, sa bopp dong ngay defal. Ndax lim fi wax béralu ko kenn. Lii mu wax nii nga xam ne ñëpp la ko wax, bu doon wax ak ka ko gën a jege di ko teg yoon, yoon wii la koy teg. Ka ko gën a jege nga xam ne jàpp nañ ne bu doon bëgg moom la war a beral ak mbëggeel, bu doon wax ak moom du weesoo ak moom lii. Toppal Yàlla, bëggal lu baax, bëggal nit ñu baax ñi, del moytu lu bon, bul bañanteeg kenn, bul iñaane kenn, nangul ab dogal te xam ne lu xew Yàllaa ko def. Adduna si bu la fi dara jaral xëccoo, ndax Yàllaa yor ay magasin yu dul jeex, loo ko ñaan bu ko soobee may la ko. Lii ma ne la keneen comme doon waxal mënta weesoog yow fii, radiyallahu anhu. Mu bind fi dénkaane bi nag bàyyi ko fi moom, macha Allah, ba mu fi jógee léegi 1927, ah, yaakaar naa ne 100 at yi mel na ni mat na. Waaw, waaye ba léegi wax ji boo ko jàngee dafa mel ni tey jii lañ ko wax. Lii mooy dëggug Yàlla, du màggat mukk mukk. Saa soo ko déggaatee day mel ni lu yees ci say nopp. Yàlla na Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy boole dégg ak topp. Kon mu nekkoon seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Yéen a ngi woon, mbokk yi, ak seen émission Al Ilm wal Amal, ngeen di ko jote ci rajo Jant bi ci Touba, waaye muy lëkkaloo ajjuma ju jot ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga. Mboolem émission yi fi jàll nag ak yeneen conférence ak yeneen xutba, koo xam ne bëgg nga caa dellu, boo demee ci site internet bu daara ji Dawaamul Xidma, incha Allahu da nga ko fa fekk. Mu nekkoon seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Ci wàllu xarala gi Abdoulaye Samb jëwrin moo fa nekk. Ñu leen tàgg kon beneen ajuma. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi.
Wa fus bi ilmin.